Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci ànd bi ngeen ànd ak seen site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy dore tukkib nemmeeku bi nga xamante ne kii di président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye dina koy amal foofu ca diwaan bu Mbour, ginnaaw bu mu jugee nag foofu ca Guinée Bissau ci tukkib nemmeeku bi nga xamante ne rek doon na ko def. Moom président de la République nag jot nañu ko dalal fi nga xamante ne moom mooy ca diwaan bu Mbour. Mu nekk jamono ji nag mbir moo xamante ne rek daanaka kenn yëgul ko lu dul rek ñenn ci autorité locale ya ak ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy presse bi. Ñu fàttali leen nag, ginnaaw bu mu yegsee booba ca diwaan bu Mbour, kii di président de la République moom ci jëmmi boppam rek jot nañ ko dalal. Waaye nag li ko fa gën a yóbbu du leen rek lu dul coowal suuf li nga xamante ne mi ngi ne kur ci biir réew mi warngal këpp. Nekk nag jamono ji mbir moo xamante ne rek ñëpp nag di ko waxtaane. Ñu fàttali leen foofa ca diwaan bu Mbour nag, ñi ñu di PDS ci seen jëmmi bopp dañoo jotoon a tojate rek ay tabax yoo xamante ne nee nañ woon mu nga fa nga xamante ne moom mooy ca forêt classée ba. Ginnaaw nag tukkib nemmeeku bi nga xamante ne ki fi nekkoon président di Macky Sall doon na ko defal, bi mu demee rek da doon jéem a rek saafara yooyu le jafe-jafe. Ginnaaw bu ñu gisee ne rek ñu dëkkee ci boobu le diwaan def nañ nag ab collectif rek ngir nag naqarlu bu baax seen kër yi nga xamante ne rek doon nañ ko tabax nag ñu daal di koy tojate. Waaye nag jafe-jafe yooyu amul woon saafara benn yoon, waral nag kii di président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di fay ut. Naam sax niki avril bi ci atum 2024 ñoom nag sàkkoon nañ rek ci gouvernement bu yees bi mu daal di leen jéem a utal nag lépp loo xamante ne rek saafara la ñeel coow li nga xamante ne rek nee nañ bi ñu ko commencé coow ba néega ni rek boobaak léegi mat na 20 at. Ñu fàttali leen li nga xamante ne rek moom moo ñeel gestion conflit foncier, maanaam coowal suuf li nga xamante ne rek yemul nag Mbuur, waaye nag nemmeeku nañ ko fi nga xamante ne moom mooy ci capitalu Ndakaaru, rawatina nag ci littoral bi nga xamante ne rek dinañu faral rek di fa gis nag ay kër yi nga xamante ne ñu ngi koy tabax nekk ci wetu géej gi. Mbir mu nu mel nag, ginnaaw bu mu defee ab xaatim rek di dakkal lépp loo xamante ne rek tabax la, mbir mu nu mel nag lañ ko sàkko ci yeneen région yi ci mel ne Thiès ba ci diwaan bu Mbour. Mu mel ne rek action yi nga xamante ne kii di njiital réew mi président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ma ngi koy amal, ma ngi wane engagement bi nga xamante ne rek dina koy am. Waaye nag njoxtu nañ rek dina nag dugg ci problème yi nga xamante ne rek moom moo ñeel problème suuf nga xamante ne jamono ji daal commencé na rek di lëmbee biir réew mi. Njort nañ moom ci jëmmi boppam rek dina ci addu. Mbir mu nu mel mi ngi daal di xew rek niki tey jii yeboo ko 1er mai ci atum 2024 bi le. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi. Bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i xibaar.